بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بظفر. Bokki jullit yi, bokki yi topp Afri Radio, dellu si waat nañ fii ci seen jataayu firi Alquran ci làkki Olof. Ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtaar Tuure. Baay Sekk moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñi ngi door ak yow tey ci Suratu Nisaa yi, aaya 14, 14. Aaya 14 ci lañuy dooree, 14 aaya ci Suratu Nisaa yi. Yow mi amee téere bi bëgg a ànd ak ñun, demal ci Suratu Nisaa yi aaya 14. Borom bi tabaraka wa taala di wax ci gannaaw buñ jeexalee ci mbiri miraas, biñ jeexalee ci masala miraas yi démb, tey ñi ngi tàmbalee masalaam lii ñuy tuddee góor ak, maanaam jigéen ak góor sëy ci anam goo xam ne jaarut ci sariatu, ñu koy tuddee zina, wala diggante góor ak góor guy sëy, ñu koy tuddee liwaat. Mooy li nga xam ne mbooloom niti Lóot ña moom lañ doon def, muy lu bon, lu xaraam. Su ko defee, la ci njëkkoon a wàcc bu njëkk, loolu la ñuy jàng, waaye li ñuy jàng tey nii am na beneen aaya wala beneen luwaa bu ko folli, nga xam ne léegi luwaa boobu mooy dox, waaye lépp danañ la ko leeralal ci biir téere bi. Ñu dem ci aaya bi. Suma borom ne: wallaati, wallaati, jigéen ña nga xam ne yaatiina, danañu dikkee, yaatiina, danañu def alfahisata, njaalo, min nisaayikum, jógee ci seeni jigéen. Fastashidu, na ngeen seedelu, alayhinna, waral leen, arbaxatan, ñeent, minkum, ci yéen jullit ñi. Fa in sahidoo, ndem seede na ko, ñeenti góor seede nañ ko ci jigéen, ci jullit ñi, moom njaalo googu, fa amsikuhunna, na ngeen leen tëj, fii buyooti, ca néeg ya, dootuñ génn, mooy life in jail rek, hatta yatawafaahunna, ba ñëwal leen almawtu, dee. Mooy bu leen malakul mawtu ñëwee ñi war a dee rek, nañ leen tëj ba keroog ñiy dee. Loolu la bëgg a wax. Aw yaj'ala, wala mu def, Allahu, Yàlla, lahunna, ñaal leen soxna yooyu doon njaalo, sabilan, luwaa, beneen luwaa. Loolu mooy suñ masala bu njëkk tey. Masala bi li mu wax mooy jigéen buñ ko bettee muy njaalo, bu ko ñeenti góor seedee ci jamono bu njëkk balaa beneen aaya di ñëw di folli bii, mooy dañ koy tëj bam dee. Life in jail, ci biir néegam lañ ko tëj, dootul génn, dootul dem fenn. Waaw, loolu moo doon luwaa bu njëkk bi. Léegi nag, bu fekkee ñeenti seede yi am na, luwaa bi dox mooy dañ leen di caw 100 yar bu fekkee célibataire la, moom mi doon njaalo.
Mosta sëy, 100 yar lañ koy caw ci kanam mbooloom jullit. Waaw, su fekkee nag mos naa sëy, su boobaa dañ leen di taxawal jam leen xeer bañ faatu. Kon luwaa boobu kat moo fi nekk léegi. Waaw, mooy darbu ak rajmu, dóor ak jam moo fi nekk léegi. Waaye bii nii mooy tëj leen bañ dee, boobu moom folleeku na. Waaye nag alquran jàngale woon na ko. Loolu mooy jigéen ñi. Ñeenti seede yi mu waxit nag daanaka mooy ne rek kon njaalo duñ ci gaaw a dóor nit, ndax ñeenti seede yi ñeenti góor lañuy doon, dégg nga, te fekk kenn waxut sa moroom xoolal, te ñoom ñëpp a koy gis, te kenn ci ñoom du wax ne man de dama ko séen góor gaa ngi ci kaw, wala man de dama leen séen rek ñu ngi ñur ñuri ci gannaaw. Déedéet, loolu du doy. Seede bi ne na gis ne góor gi ngóoraam gi dugg na ci jigéen ak jigéen gi, maanaam da ngay gis ni muy duggee di génn. Loolu mooy seede bi. Loolu fu muy amee? Loolu fu muy amee? Loolu kay xanaa mooy noppi leen ci mbiri njaalo rek. Waaw, mbir la moo xam ne Yàlla bëggut nit ñi di ci wax, bu ci ñaaw njortu ci kenn. Waaw, lu waay def sa bopp. Waaye romb ñaar ñu taxaw gannaaw buñ jullee timis rek nga ne diw ak diw daal xooluhuma leen, maa ngi leen romb ñi ngi taxaw, xam nga lu ñoo wax. Gis jigéen génne ci kër góor rek nga ne man daal jigéen ji xoolatuma affaire am de, ñaari yoon a ngi maa ngi ko gis mu ngi génnee fii, ndax xam nga lu muy dox. Seen ñaari nit ci barab bu wéet ñi taxaw rek nga tuumaal leen ndax xamula lu ñuy dox. Loolu la Yàlla di bañ, moo tax mu ne hul leen ñeenti seede, te seede yi kenn ku nekk dafay gis ngóor gi dugg ci jigéen ji génn, mooy kur gi dëgg dugg ci gënn gi génn. Ndax loolu mën naa am yombut de. Kon loolu mooy noppi leen ci. Omar Ibnu Xataab ca jamonoom dafa am ku ñëw tuumaal benn jigéen ne man de fekk naa diw ak diw ñuy njaalo. Omar na ko ha, waxal loo xam de, boo waxut dëgg naa la caw de. Moom 70 yar lañ lay caw bu boobaa, mooy boo tuumaalee koo xam ne amula ci moom lu la leer. Góor gi ne ko man gis naa ko, gis naa ko kay. Mu ne ko am nga seede? Mu ne waaw. Mu ne ko demal isi. Mu isi ñeenti seede. Waaw, ku njëkk ki ne man gis naa ko ba gis góor gi ci kawam, gis naa ngóor gi di dugg di génn. Ñaareel bi ne man gis naa lim gis noonu. Ñetteel bi ne man gis naa lim gis noonu. Ñeenteel bi ne ah, man na sama dëgg laay wax, seen naa góor gaa ngi ci kawam de, waaye man gisuma góor gi dugg génn de. Omar ne kon de tee ngeen dee yéen ñi tuumaal de tee ngeen dee. Waaw, mu wuli leen bañ bëgg a dee, na leen boo ëllëgee na ngeen màndu ci nit. Seetal loolu. Kon lim bëgg a wax rek mooy mbiri njaalo nañ ciy bàyyi xel bu baax. Loolu nag wutee na ak ki isi xenu doom isi ki biir wala mu xenu doom moom xajuwut seede, moom moo seede boppam. Benn jigéen dafa ñëw ne yonentu Yàlla Muhammad, man de dama doon njaalo, xam naa li tax mooy bëgg naa seetal boppam rek, xëy na def na ko réccu ko. Yonentu Yàlla Muhammad ne ko njaalo? Mu ne ko waaw, man kay biir naa sax. Mu ne ko waa demal ba nga am doom. Mu dem ba am doom, gàddu liir ba ñëw na ko yonent Yàlla Muhammadu dellu si naa sallallahu alayhi wa ala alihi, xam naa doom. Mu ne ko demal nampal ba mu fer. Mu dem nampal ko ba mu fer, mu téye ca loxo ba, xale baa ngi lekk mburu. Mu ñëw na ko dellu si naa, xam naa kooku dëgg dëgg bëgg naa tuub bàkkaaram ba. Yonent Yàlla Muhammad ci ñi ko wëroon mu ne kan moo mën a yar xale bi? Am ku ne mën naa koo yar. Mu ne jëlal. Ñu jël ko, mu ne yóbbu leen ko ngeen caw ko 100 yar. Ñu dem teg ko di ko caw, di ko caw ba xam 50 yaral lu topp, mu daw. Ba mu dawee ñu dab ko, gaa yi dab ko jot ko, mottali ko di ko dóor ba Yàlla def na bi 100 yar yi jeexee mu doxee ca faatu. Ñu toog ay fan, benn waaye ñëw ne yonent Yàlla Muhammad, jigéen ju bon jooju nga joxoon ñi keroog ñi koy dóor ba mu yàgg mu daw. Yonent Yàlla mu ne ko déet, bul wax jigéen ju bon, bul wax loolu de, kooku tuub na tuub goo xam ne buñ leen ko séddale woon yéen waa kaw suuf, yéen ñëpp ngeen dem aljana, ndax nim tuubee yombut de.
Def li nga def nga xam ne nit ñi mën nañ ko ñàkk a xam, nga ñëw weer sa bopp. Demal nga nàmpal, nga dem ba am doom, nga doog a ñëw. Mënoon naa am doom bañ a ñëw, mu continuer ñëwaat. Isi liir bi ñu demal nga nàmpal ko 2 at ba mu fer, nga ñëwaat, mu nàmpal ko ñëwaat. Kooku tuub na de, bul ko tuddee ti jigéen ju bon de. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Kon njaaloo ngoog baaxut, waaye nag bu ci gaaw a dugal sa làmmiñ de. Waaw, bul gaaw a wax diw ak diw hóoluwuma leen de. Ngoog su boobaa ñoom buñ amee bàkkaar ak buñ amul bàkkaar yëpp, yow da nga am bàkkaar yow. Suma borom ne seede loo leen njaalokat yi ci ñeenti aji seede. Dégg nga, su fekkee ñeenti seede yi seede nañ, ngeen tëj leen ci néeg bañ deere, wala Yàlla isi beneen luwaa, mooy Yàlla baalal leen wala mu joxe luwaa, mooy aw yaj'ala laahu lahunna sabila. Wala saani ñaari góor yaati yaani haa ñoo xam ne danañ njaalo minkum ci yéen jullit ñi, yéen góori jullit ñi, fa aasuhuma na ngeen ko ŋàññi, fa aasuhuma na ngeen leen lor, fa aasuhuma na ngeen leen toroxal, fa aasuhuma na ngeen leen xëpp suuf, fa aasuhuma na ngeen leen baraawoo, fa aasuhuma na ngeen leen dóor dàll yi. Fa in taaba buñ delloo gannaaw tuub, wa aslaha ñi nangoo def lu baax, fa ahridoo na ngeen dumooyu anhuma sëri leen ñoom ñaar bu ngeen baalal leen, ndax kat inna laa naka Yàlla kaana mosumoo dañ tawaaban di nangu hakkoon tuub ci képp ku tuub, rahiman di yërëm hakkoon jullit de. Aaya boobu itam folleeku na, mooy dafa wax ne ñaari góor itam bu ngeen leen bettee ñii njaalo, benn ñii njaaloo jigéen wala ñaari góor yi ci boppam di sëy muy liwaat. Lan moo doon luwaa bu njëkk bi? Mooy da ngeen leen di toroxal, ñoom du ngeen leen tëj de, waaye bu ñuy jub mbooloo mi rek ngeen jóg tasaaroo, kuñ jege nga dàq leen, xubooxuma leen, léeg-léeg nga tibb suuf mëq leen, ñi jël dàll yi da leen dóor, da leen saaga, di leen wax lu ñaaw. Waaw, loolu mooy fa asuhuma, loolu moo doon seen mbugal bu njëkk ñoom. Kon lan moo ko folli? Mooy bu fekkee góor gu sëy ak jigéen la, xatte bi ma wax léegi la rek, bu ko ñeenti seedee, bu dee célibataire la ñu dóor 100 yar, bu dee ku mas a takk, ku mas a am jabar la ñu jam bam dee. Bu dee ñaari góor la nag muy liwaat, ñoom fañ leen fekk rek lañ leen di rayee, moom amul dóor. Yonent Yàlla Muhammad mu ne rey leen ka góor ga ca kaw ak góor ga féetee suuf. Waaw, am na ci saaba yi ñoo xam ne sax dañoo gis ne dañ leen di rey ba pare lakk leen lakk. Waaw, mu ngoo. Kon nag jëf ju bon la. Lu waa ba ca wàccoon mooy dañ leen di lor, di leen toroxal, di leen toroxal ci dëkk bi, ñëpp bañ leen. Fu ñu xeenu rek ñu jël dàll yi sànni leen ko, di tibb suuf da leen ko mëq, bañ leen, mel ni bëyu yàqkat wu nekk ci kër. Ku ko seen rek ne dawal, daw leen, béy wa dikk na, béy wa dikk na, ñëpp di ko xubbooxuma la. Noonu ngeen leen di def. Waaw, noonu ngeen leen di def. Su ko defee nag ngeen di leen lor ba tax ñi dellu gannaaw. Buñ tuubee nag, ah, bu boobaa Yàlla mu ne nag ngeen baalal leen. Waaye boobu wax naa ne la folleeku na. Bii dox léegi mooy jam bañ dee wala góor ak góor ñi rey leen. Kon lii mooy ñaari aaya yi nga xam ne masala la ci wàllu njaalo, moom lañ doon jàng tey. Suma borom ne wallaati jigéen ñi nga xam ne dellul fañ dooree woon, yaati na danañu dikkee alfahisata njaalo min nisaayikum tukkee ci seeni jigéen, fastashhidoo na ngeen seedelu alayhina waral leen arbaatan ñeent minkum ci yéen jullit ñi góor ñi. Fa in zahidoo ndem seede nañ, dégg nga, seen ak njaalo, fa am si ko na ngeen leen tëj fil bu yooti ca néeg ya, dégg nga, hatta yatawafaahunna ba faat leen almawtu dee, aw yecala wala mu def allahu Yàlla law na ñeel jigéen ña sabilan beneen luwaade. Wala saani ñaari góor yaati yaani haa ñoo xam ne da ngeen leen bett ñiy njaalo minkum ci yéen jullit ñi, ñoom tam bu fekkee ñeent ñi seede nañ leen, faasuhuma na ngeen leen lor di leen toroxal. Fa in taaba buñ tuubee ñoom ñaar wa aslaha ñi nangoo def lu baax, faari doo na ngeen du mooyu, na ngeen baalal anhuma su waris leen de. Inna laa naka Yàlla kaana mosumoo dañ tawaaban di nangu koon tuub, rahiman di yërëm jullit de. Aaya ngiten ca sorotu Noor moo ko folli, waaye du tere nag aaya bi daf fee des ñi koy jàng.
Maanaa bi moom beneen maanaa mooy dox, beneen loi, waaye aaya bi moom du fi jógee. Alquran dafa am lu ñu tuddee naasix ak mansuux. Am na aaya yoo xam ne dañoo ñëw ngir folli benn aaya, aaya boobu danañ ko jàng jëfandikoo luwaam. Am na aaya yoo xam ne dañ koo folli, baat yi daf fee nekk ñi koy jàng, waaye buñ doon attewu maanaa ba dootuñ ko attewoo. Soo demee ci Baqara mu ngay wax ne téeñ ji bu njëkk, bu fekkee tey góori jullit ñi kenn daf ci faatu, jabar ji dañ koy bàyyi ci kër gi lu mat xat, mooy ténjëm. Waaye ba tey ñi ngay jàng aaya ba ca Baqara, waaye bi ko folli mooy 4 weer ak 10 fan. Waaw, aaya ba ci topp muy 4 weer ak 10 fan, booba moo ko folli, boobu la ñuy ténjee léegi. Te du tax aaya ba njëkkoon a wax at mi ñi génne ko. Waaw, kon loolu dafay faral di am ci alquran, ñi jàng xaraf yi ak baat yi te fekk luwaa bi beneen aaya folli na ko, loolu dafay am. Borom bi ne nag tuub boobu mu wax ne ku tuub ñi baalal la, moom tuub lay jàngale mooy lan. Suma borom ne innama tawbatu, naka tuub, wala innama tawbatu, naka nanguk tuub, xalallaahi waral Yàlla, lillazina ñeel na gaaña nga xam ne yamaluuna danañu def asoo alu bon bi jahalatin ci réeree, su ma yettoo boona topp ñu tuub, min xaribin ci lu jegeñ, jamono ju jege ñi tuub, fa ulaayika ñooñu yettoo bu dana mu nangu tuub allahu Yàlla alayhim waral leen de, wa kaana nekk na allahu Yàlla xaliman de ko xam, hakiman de ko xereñ ci nu muy defee de. Tuub mooy di def loo xam ne baaxut waaye xamoo ko, ba nga ko xamee nga ne Yàlla banaa ko dootuma ko defati. Na ko borom Laxdari yi jàngalee woon. Borom Laxdari yi dafa waxoon mu ne sartaay tuub mooy nga réccu ne maa defoon duma defaat, ba pare nga am iini ne duma ko defaat mukk ci li des ci sama dund bi. Loolu mooy tuub. Waaye tuub boo xam ne boo tuubee tey bu subaa nga defaat ko, bu gannaaw subaa nga tuub, bu gannaaw subaa nga def ko, su boobaa nag Yàlla ku bari yërmande mën na laa baalal, waaye du tuub gu sell. Comme nam ko waxee ci suratu Tahrim, yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha, tuub leen ta ngeen sellal seen tuub. Kon tuub gu sell moom lay jàngale, mooy ko xam ne lim tuub bana ko, réccu na ko te bugut ko defaat. Suma borom ne walaysati tawbatu, déet ak tuub, li la si na ñeel gaañi nga xam ne, wala walaysati tawbatu, déet ñi nangu tuub, li la si na ñeel gaañi nga xam ne yi amaloon danañu def asay aati ñaawteef, mooy bàkkaar, hatta isa hadara ba teewal ahaduhum kenn ci ñoom almawtu dee bu nekkee ci sukuraat, xaala mu dal di wax ne inni naka man tubtul aana léegi dee tuub naa. Loolu du tuub. Nekk ci bànneexi bakkan yi, lu la neex nga def, soo demee ba nekk ci sukuraat mu wóor la ne dee ñëw na, nga doog a wax ne Yàlla lii kay tuub naa, Yàlla ne déedéet, loolu du tuub. Kon da ngay tuub bi nga xamee ne feebaraguloo, da ngay tuub bi nga xamee ne yaa ngi ànd ak sa xel, waaye doo bàyyi nag ba mu wóor la ne dee ñëw na nga doog a wax ne inni tubtul aana. Loolu moo doon tuub ak Firawna ga, jëriñut ko woon dara. Firawna keroog bi nga xamee ne gis na ne ministre mi yëpp lab nañ ba dee, moom moo mujj a dee. Bi mu demee ba nga xam ne bu nukkee, bu ko ndox mi wannee ba génne ko, mu siggi xool ndeyjoor càmmooñ, gisatul kenn ci waa government bi, ñëpp dee nañ, mu xam ne dee ñëw na, ci la doog a wax ne léegi dee gëm naa Yàllaay Muusaa ji, kenn du Yàlla ku dul Yàllaay Muusaa ji. Ñu ne ko ay léet na di, da nga yéex Firawna, fi ne dee ñëw na. Waaw, danañ génn sa yaram bi nag, body bi moom danañ ko musal. Ba léegi boo demee Égypte gis ko. Waaw, danañ musal body bi de, waaye mu doo mucc de, doo mucc de, ndax Yàlla saxaloon na sag dugg safara, udxulu ala Firawna asada hasab. Mangoog soo borom ne tuub duhut bàyyi ba dara desul lu dul dee nga doog a wax tuub naa. Kon bu dee yow ndaw nga, ci jamono boobu lañ soxla sag tuub. Su fekkee paase nga ndawit waaye yaa ngi ànd ak kàttan, gaawal nga tuub. Dégg nga, même bu fekkee ne dem nga ba màgget sax waaye feebaragu la wala boog dee ñëwagut, fexeel nga tuub. Waaye toog ba tëdd ci lalab dee doog a xalaat nag ne Yàlla léegi tuub naa, Yàlla mu ne déedéet, loolu du tuub. Waaw, suma borom ne walaysati tawbatu, déet di nangu tuub, li la si na ñeel gaañi nga xam ne yamaluuna danañu def asayaati ñaawteef ya, hatta isa hadara ba teewal ahaduhum kenn ci ñoom almawtu dee mooy sukuraat, xaala mu door di wax nag naan inni naka man de Tubtul aana léegi de tuub naa. Wala inni naka man tubtu tuub na aana léegi. Loolu du tuub. Wala lazina du jaageen gaaña nga xam ne yemootoona ñoom itam dee nañ. Wahum te ñoom kufaarun ñi xéeféer dee ci buum ak kéeféer. Ñooñu tamit dégg nga, duñ mucc de. Ñoo ki tuubut be dara desul lu dee ñoo em. Ki dee ci kéeféer ak ki doon def lu bon tuubut ko ba tollu ci dee mu doog a tuub, ñoom la tollale. Yàlla ne duma leen nangul. Ulaayika ñooñu le ahtadnaa dencal na lahum ñeel leen asaaban ay duma aliman yu metti. Yal nañu ci Yàlla musal. Borom bi tabaraka wa taala wax nañu lan mooy tuub. Aca kon ñu gaaw. Balil insaanu ala nafsihi basira. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. La nga nekkoon te jubut nga jéem caa génn. Ndax lu nit lu waay bañ dee fekk ko ca fee ba mu ba ko. Waaw, dee mii nga xam ne yonent Yàlla Muhammad nee na moo ñu gën a jege waru dàll yi. Sa waru dàll wi nga sol nga xam ne dafa tëqoo sa yaram wi, dee la ko gën a jege. Lu tax nag mu misaalee ko waru dàll? Mooy dàll léeg-léeg mu xanji te doo ko yëg. Moom da ngay moket moket ba mu yàgg rek mu ne tës, nga ne mu ngoog sama dàll wa dog na. Waaw, ngoog. Te dàll nag moo tax ne ndax dàll bu dogee mën ngaa dem suude ko, waaye xëy bakkan bi bu dee ñëwee, laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ma ngoog. Aaya bii ñuy dugg wàcc na moom tam di ci masalaam sëy. Masalaam sëy, xam nga saari wax naa ne la saaru jigéen ñi la, surtout nisaa yi. Moo tax Yàlla daf cee nettali mbirum jigéen lu bëree bëree bëri, surtout nag mbiram sëy. Aaya bii nag mbiram sëy lay wax. Mbiram sëy mii nga xam ne kenn mokkalagut ko, la ko commencé ci yonent Yàlla Muhammad ba ci tey, kenn mokkalagut ko. Amul kenn ku la ne mokkal naa jigéen ñi. Waaw, soo jaaree boor bi rek ñu jaar boor bële. Ma ngoog, aaya bi lu muy wax mooy lu ko tax a wàcc. Balaa aaya bi di ñëw ci jaahiliya booba, jigéen bu jëkkëram faatoo dañ koy donn comme alal rek, maanaam forcé, bu la neexee bu la naqaree ci kër gi ngay des, sa magi jëkkër laay takk wala sa rakki jëkkër. Waaw, loolu la Islaam ñëw nag di aaye. Islaam mu ne bu fekkee Yàlla dafa def borom kër gi faatu, soxna yi, mbokk yi ko war a donn nañ jël seen guru ñëw. Bu ñu ñëwee ne man diw ak diw ak diw de, ñu ne ñoom bugg nañ, toog na xaar leen. Soxna su ci bëgg kenn ci ñoom mu ne man bëgg naa diw, ñi may ko ko. Waaw, mawaddatan wa rahmatan, mbëggeel ak yërmande. Ku bëggut du yërëm. Waaw, ku bëggut du yërëm. Mbëggeel gi lañ soxla. Moo tax sëy yu bari la cay feeñ di jaaxal nit ñi, fekk ca njëlbeen la la woon, mbëggeel gaa desoon. Alxuraan mu ne bugg afta yërmande. Ma ngoog. Léegi nag kon forcé jigéen takk ko dafa xaraam. Takk jigéen ju la bëggut forcé ko ba dafa xaraam. Donn jigéen joo xam ne sa maga ko takkoon wala sa rakk mu faatu, nga ne ko dama laay donn ni ngay doolee doonnee mbubbam yi ak dàllam yi, dafa xaraam. Waaw, mbubb ak dàll bokkul ak nit. Mbubbi sa mag yi ak sa dàlli mag yi ak sa rakk yi yaa ko moom, bu dee ba la neexee jëlal, ku ko war a donn na ko donn rek. Waaye jigéen, bakkan kenn du ko donn. Waaw, dangaa dem na ko ah sëriñ bi dem na kat, man de bëgg naa la, mu ne waaw bëgg naa la, nga bàyyi ko ci kër gi. Wala diwa la bëgg ci famille bi, wala xariti diwa la bëgg, mu ne bëgg naa la, nga bàyyi ko fa. Waaye bu lànkee dañ koy bàyyi mu delluwaat ci ay bokkam, ku ko neex mu sëy ak moom. Loolu kat mooy lislaam, mooy yoon. Kon doon jigéen ci forcé, loolu la ñuy aaye. Na ko way juri bàyyi xel bu baax. Yow loo bugg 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 nit ki, bugg ko may jabar, te ki nga ko may buggut ko, islam daf lay aaye loolu. Ndax yow sëyiwu la, moom mooy sëy. Bu demee itam sëyam du neex. Moom nag su bëggee ba tànn isi lim tànn bu baaxul, nga ne ko ah li nga tànn de xama ci yaakaar de. Su nangoo baax na, bu nanguwul nga bàyyi ko, lu mu fa fekk mooy wërsëgam. Ñu ne ko islam bëggee. Suma borom ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, laa yehilu daganut, dégg nga, lakum ñaan leen yéen góori jullit ñi, antarisoo ngeen donnu an nisaa jigéen ñi karhan ci forcé, mooy bàyyi foos. Waaw, wala taaduluhunna, Bu leen leen gàllankoor. Li tashaboo, ngir na ngeen demee, ngir na ngeen lekk, bi baadi ma ataytumuhunna, ci lenn la joxoon ngeen leen ko ci can. Illa an yaatina, ndere dañoo dikkee, bi faahisatin, ci njaalo, mubayinatin, bara ji leer. Borom bi tabaraka wa taala nee na ba leen forcé jigéen ñi takk leen. Boobu masala la. Beneen bi mooy ba leen leen gàllankoor mooy yaa ngi ko yoore ci kër gi, bëggula ko, te bëggula koo bàyyi mu dem ci beneen jigéen, beneen góor. Ndax lan? Dafa am alal, alal ji laa bëgg a lekk. Parce que fi ne nii, man bëgguma ko de, dama koy donn rek. Lu tax ma koy donn? Parce que jëlee na alal ju bari ci jëkkër ji, te su ma ko bàyyee léegi mu génn kër gi, bu demee mën naa dem sëy ak keneen, alal ji def ko fa yóbbaale. Man daal dama koy bàyyi ci kër gi, bëgguma ko, ndax su ko defee ma mën a lekk alalam ji. Wala taaduluhunna li tazhabu bi baadi ma aataytumuhunna illa an yaatiina bi faisatin mubayyina. Waaw. Kon loolu mooy masala bi. Borom bi ne wa haasiruhunna, na ngeen ànd ak soxna yi, bil maarufi, ci njëkk ak teraanga. Fa in karihtumuhunna, su fekkee da ngeen gis ci ñoom jikko bu bon, muñ leen rek. Fa asa, xaman na, an takrahu, ba ngeen di bañ, shay an, dara, wa yaj'ala, fekk def na, Allahu, Yàlla, fii, ci sëy boobu, xayran, jàmm, kasiran, bu bëri, xayran, yiw, kasiran, bu bëri. Waaw. Kon tàqale ko mooy last solution. Dagan na, Yàlla isi na sax saar woo xam ne fase la, isi na simmeeku, mooy génn ci sëy bi, lépp ñëw na ci Alquran. Waaye Yàlla nag lim ñu sant fii mooy boobu mooy last solution. Balaa ngeen fa egg na ngeen muñ, muñ leen seen kem kàttan. Su ngeen muñee nag, yéen góor ak jigéen, ngeen muñ, muñ, muñ ba nga xam ne fi ne sës ngeen nag, ñu isil leen nag fase, tàqale ko wala simmeeku. Sëy contrat la. Buñ ko takkee mooy yow ku góor ki dafa am lu la war, yow ku jigéen ki dafa am lu la war. Kenn ku ne góorgóorlu ci la ko war. Waaw. Bu sa jabar def yaramu neen ci biti, bu ñàkkee ba war a def yaramu neen, yow lañ wax nga wutal ko yére. Bu ñàkkee dàll ba war a dox tànki neen, yaa ko war a wutal jëndal dàll. Bu feebaree ba sonn, yow yaa ko war a yóbbu lopitaan, dimbale ko mu faju. Loolu yëpp yow la war. Su ko defee nag, li la war noonu nga taxaw ci. Moom ndaw si itam mu taxaw ci sa mbir, sa mbir ak mbiri doom yi. Kenn ku ne bu defee li ko war, su boobaa ngeen dem. Léeg-léeg naqar woo dana am, waaye Yàlla ne ci naqar boobu ngeen di muñ. Léeg-léeg yow ku góor ki, Yàlla mu ne léeg-léeg nga am naqar ci sëy bi, nga génn ci, mu ne fekk Yàlla la ci defaloon nag doom ju baax te xamula ko. Ngeen tàqale ko, nga ñàkk doom jooja. Wala Yàlla la ci doon bindal tiyaaba ci bon ak jabar ji te xamuloo ko. Léeg-léeg yow ndaw si nga dugg sa néeg di jooy naan sama jëkkër ni sama jëkkër naa, fekk Yàlla nee na muñal rek. Waaw, mën naa am xiw wu bari mu ngi ci. Soo génnee fii fa ngaa duggiwaat xamuloo ko, mën naa gën a naqari, mën naa gën a bon. Te mën naa am itam natt bi Yàlla teg la ba tax nga am naqar, jàmm rek la la ko defal ci say doom. Boo ëllëgee sa doom yi mën nañ laa defal teraanga ju rëy a rëy. Kon doomu aadama yi seen xol yi moo leen di sonnal. Waaw, xol yooyu di leen sonnal nag, suñ xeexoon ak moom ba mën koo rey, jël lépp labal ko ci ñàkk solo àdduna, su boobaa pour ñu am risol yu baax dafay yomb. Waaye defante bi moo lay xañ lu bëree bëree bëri. Ndax góor am na lu ko war ci yow, bàyyi foos, waaye am na loo xam ne nag du bàyyi foos, bu ko neexee la. Lii bàyyi foos mën na koo def, li nga xam ne nag bu ko neexee la koy def, yow jigéen ji yaa koy uti. Bu neexal amut, dégg nga, ndax fulla ak mer, su boobaa am na yu sew sewaan yu waroon a am dootul amati, ndax yooyu moo ko moom, yooyu du bàyyi foos. Kon lii bàyyi foos laay def rek muy farata, dafay julli farata rek bañ a naafale. Naafale mooy mu def yenn yu sew sewaan yi ko neex. Loola yow gu jigéen ki yaa koy wuti. Yow yaa ko mën a am ci xol bu neex, yaa ko mën a am ci wax ju neex, yaa ko mën a am ci def lu baax, yaa ko mën a am ci muñ, yaa ko mën a am ci ree ak kanam. Jigéen du stress. Stress góor a ko moom, waaye du jigéen. Jigéen fu mu toll dafa war di ree. Waaw. Su ko defee nag loolu ci sa diggante sa borom kër ñaari xaaj la.
Lii farata mënu koo ñàkkaa def, muy dépense beeg yére yeeg daal lii mu def ko. Waaw, lii naafale na nga xam ne moom lay neex mu def ko, su boobaa bu fekkee wutiwu la ko yow ko jigéen gi du la ko defal. Waaw, te loolu itam noonu la dalee jigéen ji. Jigéen ji am na loo xam ne bàyyi for la pour mu def ko, waaye moom itamit am na loo xam ne dégg nga pour mu defal la ko yow ku góor ki léeg-léeg nga neexal ko. Kon lii mooy sëy. Yàlla ne léeg-léeg ngeen di bañ dara fekk li ngeen di bañ jàmmang ci biir te yéen xamu leen ko. Kon muñ leen. Suñ demee na ba yegg ci fu ñu war a tàqale ko, ñu tàqale ko. Kon masalaam fiqhu la, doo ko rombee noonu rek, foog ñu jàngale ko mu jëriñ ñu jëriñ képp ku koy dégg. Borom bi tabaraka wa taala nee na wa haasiruhunna, ànd leen ak soxna yi bil maaroofi ci njëkk ak tiraanga. Kenn ku nekk xam na lu mu war a defal moromam ci njëkk ak tiraanga, loo xam ne du bàyyi foos, waaye boo ko defee mu baax defal de. Fa in karitumuhunna, léeg-léeg ngeen bañ yéen jigéen ñi wala yéen góor ñi. Fa in karitumuhunna, bu ngeen bañee dara ci jigéen ñi, muñ leen rek. Fa asa xaman na an takrahu, ba ngeen bañ say an dara, xam lu leen naqari, fekk waye ca la def na laaw Yàlla fii ci sëy ba xayran jàmm kasiran bu bëri. Mën naa xam sëy ba Yàlla ngi ci denc doom joo xam ne xamula naka la. Léeg-léeg nga gis ñaar ñu tàqale ko, dem ba seen doom am alal, dégg nga, nekk nit ku baax, di seet nu mu leen a fexe ba boole waat leen. Fekk loolu mooy li Yàlla di wax rek. Su ngeen muñoon loolu yëpp doonul coono am, waaye comme muñ amuloon na tàqale ko am na. Doom bu demee ba màgg, su ko neexee mu lijjanti ji yaayam ak baayam, dajale leen ñi nekkaat benn. Comme moom am na alal léegi, mën na leen a dundal, sampal leen kër, na leen dajale waat, baax na kay. Moom bu ko neexee moom doom sax mooy def cen gi, waaye na fekk sa yaay nekkul ci sëy nag. Am naa ci benn kees fan yi, kooka lim ma wax moom mooy suñ yaay dañ ko bëgg a dem nangu ji delloo ko suñ baay. May leen déer, loolu dafa xaraam di. Da ngeen di dem kay wax ak seen yaay ne ko ay waaye buñ la mënoon a delloo baay, waaye fi ne yaa ngi ci buum ak sëy. Bu fekkee seen yaay bëgg na, moom dana def pexe mu muy génne ci sëy ba, waaye dem nangu ji ko ci jëkkër ji delloo ji ko seen baay, loolu dafa xaraam de, ndax mu ngi ci buum ak sëy. Te lii ma lay wax fan yi rek la mu ngoog. Kon wax la ne li Yàlla wax ne léeg-léeg ngeen bañ dara fekk li ngeen di bañ jàmmang ci biir, kuy muñ moo cay yegg. Ma ngoog. Nettali nañ ci xisa benn saalihi bu baax, dafa takk jigéen ji, waaye jigéen ji bon lool, jabar ji daf ko géttan, daf ko sonnal. Waaw, léeg-léeg nga am jabar yoo xam ne man ngaa dee sax te sa dee jotut, ndax seen jikko bu bon. Mu nekk ci problème boobu ba mu yàgg mu fase ko, mu dee. Kon mu dee, jabar ji dee. Muñ na ba jabar ji dee. Bi jabar ji dee mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, sama jabar dee na. Ma ngoog mu toog mu ne jigéen kay jeex na, dootuma ko takkati. Waaye bu toogee rek mel ni kuy nelaw rek, mu gis mbooloo mu koy romb rek, ay kilifa naan ah kii mooy ku torox ke, kii mooy ku perte ke. Mu ne bëreet jóg, du gis ku koy kuy wax ak moom. Waaw, moom yàgg benn bi mu ne man maa ngi leen bëgg a laaj kan moo torox, waaye man ñeme ñu ma leen a laaj. Benn bis mu dégg baat bi rek mu ne bëreet jóg na leen ana kan moo perte? Ñu ne ko ay yow yaa perte di. Mu ne man maa perte. Ñu ne ko yow nga yàqule, yow sa jabar ju bon jooju ngay sant Yàlla diira bi mu fi nekkee di la lor, di la wax lu naqadi, di la méttital sa xol bi. Bis bu nekk Yàlla dina la bindal tiyaaboo ñuñ suuf. Salaire bi ñuy fay jaamukati Yàlla yi ci kaw suuf yëpp Yàlla ngi la koy bindal. Ndax lan? Sa jabar ju bon ji ngay muñal. Mu dee nga naan alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi xiw woowu yëpp ñàkk nga ko di, amatula ko di, yow perte nga di. Mu ne hee kon de xaaral ma takk jabar. Ñeenti jabar la takkoondoor ci benn bis. Waaw, kon lan lañ bëgg a wax mooy léeg-léeg daal mbir mi naqadi lool, fekk am na xiw wu nekk ci biir, waaye loolu na ko góor gi xam, jigéen ji xam ko, ñi muñ ndax ñi mën a egg ci xiw woowa. Te gën ci xiw mooy doom ya la ca Yàlla defal, tiraanga jey ñëwi ëllëg bu ëllëgee. Ndax sëy moom boo demee ba Yàlla may la ci doom yoo xam ne ñu ngi leen di séentoo tiraanga, yow la nga war a njëkk a def mooy jiital tiraanga jey ñëw ëllëg, nga desal gannaaw mbiri àdduna. Bu boobaa rek da nga dem, waaye boo jiitalee mbiri àdduna rek su boobaa dana la xañ lii ñëw si ci ëllëg, te loolu du la amal benn njëriñ. Kon lii mooy aaya bi alquran bi. Alquran moom dafay dugg ci biir néeg yi, mel ni kuy fekkee xew-xew yi. Li ko waral mooy wax ji ki ko wax dafa xam nit ndax moo bind nit.
Mangook beneen masala ñëw na, mooy istibdaalu sawji makaana zawji, mooy wecci jabar ci place yi jabar. Masala la moo xam ne bëriwul ñu koy def léegi. Waaw, suma borom ne wayn arattum, dem bëgg ngeen yéen góor ñi, istibdaala sawjin, wecci jabari, dégg nga, wecci place yi jabar, makaana sawjin, ci barabab jabar, wa aataytum, te joxe woon ngeen yéen góor ñi, idaaw na kenn ci jigéen ñi, dégg nga, mooy soxna yooyu, xintaaran, xalal ju bëri, wala taaxusoo, ba leen nangu, minu ci xalal ji sayan dara, ba leen ko nangooti kat, comme danga koy da ngay wecc. Waaw, remplace. Bu fekkee remplacer moo jot nga war koo remplacer, bul nangu alal ji waay. Ataaxusuunahu, ndax da ngeen di nangu alal ja, buhtaanan, ci tooñ, wa isman, ak bakkaar, mu binan baraa ji leer, mu binan baraa ji bir, bakkaar boo xam ne bakkaar bu rëy la, mooy nangu alal ji ca gannaaw boo xamee ne da ngay remplacer ceeñ jabar place yi jabar, mooy wecci jabar place yi jabar. Yàlla ne ba leen nangu ci alal ja dara. Wa kayfa taaxusuunahu, naka ngeen di nangoo alal ja, waqad afdaata, bànneexu woon na, baadukum, lenn ci yéen, ilaa badin, ca ñenn ña. Xanaa da ngeen fàtte ngoro ga neexoon na ba dee. Waaw, bànneex yi démb yi ba leen ko fàtte, ba leen nangu alal ja waay. Waa xas na jàppoon na, minkum, ci yéen jëkkër ya, misaaxan, kóllëre, xalisan, bu dëgër. Xanaa da ngeen fàtte kóllëre gi ngeen doon waxtaane ci jàkka ja bañ koy takk, santante gërëmante, ba ngeen di gorowante, santante gërëmante, dénk nañ la suñ doom ji. Kóllëre yooyu ba leen ko fàtte, kóllëre yooyu ba leen ko fàtte. Bu ngeen demee ba bëgg a génne jabar dugal beneen jabar, ba leen nangu dara ca la ngeen ko joxoon. Loolu Alxuraan wax. Waaye lan mooy masala mi dëgg-dëgg? Dagan na ci lislaam, góor a ngi nii am na ñeenti jabar, ñu ne ko ñeenti jabar nag doo ko mën a paase. Mu ne ah, am na ci koo xam ne de màgget na ba kotoo toot, mënatumaa gisanteeg moom léegi ci tëdd ci lal. Wala am na ci koo xam ne de dafa feebar, mënatu dara ci néegi sëy bi. Waaw, mu ngi tëdd fi mu tëdd, mënatu dara ci néegi sëy bi. Te man nag ñett yi doyun ma, bëgg naa keneen. Waaw, ñu ne ko waa kon dagan na léegi nga génne buum gi dem isi keneen, ndax boo génnewut buum gi doo mën a am keneen, ndax ñeent la. Waaye boo génnee buum gi mu des ñett, nga dem isi keneen. Waaye ki ngay génne noonu nag, feebar moo tax nga génne ko, ndax mën a tudda def sëy bi, wala dafa màgget ba ëpp mën a tudda def sëy bi. Su boobaa boo ko génnee bul jël ci alalam dara, te danga koy bàyyi ci kër ga, danga koy bàyyi ci kër ga. Wala boo ko mënta bàyyi ci kër gi, boo amee beneen kër nga yóbbu ko fa, boo wala nga dem luwaasal ko, di ko fayal luwaas. Waaw, loolu mooy tiraanga yiñ la wax sa digganteeg moom. Lu tax? Parce que démb ngay fàttale ko. Loolu nag dagan na. Waaw, dagan na. Bëriwut lu muy am léegi, masala la moo xam ne bëriwut lu muy am léegi. Istibdaala zawji mooy ceeñ. Ceeñ bi waxuñ nga toog rek xuloog moom mu naqadi la rek nga ne dama koy bàyyi dem wuti keneen, waxuñ loolu. Loolu moom mbiri fase la. Waaye ceeñ bi mooy jabar ji daal ñeenti jabar am naa ko, bëgg naa keneen te mënumaa takk keneen, te gis naa koo xam ne bëgg naa ko mu bëgg ma. Léegi nag seet naa ki nga xam ne moom màgget na lool, parce que góor bu njëkkoon, góor gu dëgër mën naa màggatal ñaari jigéen. Léegi xaaxo bi màgget na, mënatul dara. Léegi islam may na la nga waxtaan ak moom na ko ah man de comme yow mag nga lool léegi, damaa bëggoon ñi génne buum gi, waaye nga continuer toog ci kër gi rek ci njëkk ak tiraanga, loo soxla nga wax ma ma may la, su ko defee ma mën a takki keneen. Wala muy ñi ne dafa feebar, mu nga tëdd mënatul dara, néegi sëyam bi daal dara la ci mënatul, dafa lafañ wala gumbo na, wala daal léegi liggéey bi ñu soxla woon ci kër gi mënatut ko, nga oo ko waxtaan ak moom, diw mu ne ah yow de li taxoon ma isi la fi Yàlla def na gàllankoor ba mënatu la ko léegi, dégg nga, te man kat ñeent laa soxla, te fi ne feeg maa ngi amee ñeent yi du ma mën a am keneen, ma bëggoon ñu waxtaan ma génne buum gi, su ko defee nga toog ci kër gi di lekk ci kër gi, du tere loo bëgg boo ma waxee ma may la ko, su ko defee wala ma génne la sax dem luwaasal la feneen, su ko defee ma takk keneen, su ko defee ngeen déggoo ca nga def istibdaal zawji. Loolu bokk ak fase. Loolu la Alxuraan di jàngale, mu ne dagan na, waaye lam ca tere nag mooy bal nangu dara ca xalalam. Fase boobu du fase de, xeeti fase la boo xam ne wecci la, bul nangu yére ya, bul jël can nga ko joxoon, léegi nga xataa dëkkuwaay bi fekkee da nga ko joxoon kër gum dëkk sax da nga ko koy bayee.
Bu fekkee nangu naa toog ci kër gi, da nga koy bàyyi ci kër gi, muy lekk ci kër gi. Waaw, loolu mooy istibdaala zawji makaana zawji. Loolu tamit masalaam fiqhu la, bëreetul lu muy am léegi. Léegi góor gi ak jigéen ji daanaka ñooy maase. Waaw, bu ñu leen boolee takk fekk xale lañ, daanaka bu kenn ki màggatee, ka ci des màggat na, parce que nit ñi ñoo guddatul fan léegi, boole ko ak wéruñ. Waaw, mangoog mangoog mangoog, ñi continuer. Borom bi tabaraka wa taala nee na: wa in aradtum, dem bëgg ngeen yéen góor ñi, istibdaala sawji, wecci jabar, dégg nga, wecci jabar, makaana sawjin, ci barabu jabar, waatitum, te joxoon ngeen leen, idaahu na kenn ci soxna yi, xintaaran, alal ju bëri, dégg nga, fala taqusoo, ba leen nangu, minu ca alal ja, seyaan dara de, ba leen ci jël dara. Li nga ko mayoon yépp wëcceeku ko, ndax yow yaa bëgg a wecci jabar ci place jabar. Moo tax Yàlla ne: ataxuzuunahu, ndax da ngeen di nangu xalal ja, boo taanan, ci tooñ, wa isman, ak bàkkaar, mu binan, bu rëy. Su ngeen nangoo la ngeen ko joxoon, wala nga dàq ko, génne ko kër gi, da nga def bàkkaar ne. Wa kayfa taaxusuunahu, naka ngeen di nangoo alal ja, waqad abdaa, ta bànneexoon na, baadukum, lenn ci yéen, ilaa bari, jëm ci ñenn ña. Xanaa da ngeen fàtte démb neexoon na di. Waa xas na, te jàppoon ngeen, min kum, tukkee fi yéen, wala wa axas na, te jàppoon na, min kum, tukkee fi yéen, misaaxan, kóllëre, xalisan, bu dëgër. Waaw, loolu masala la, ma ngi noonu. Waaw, buñ jeexalee istibdaala zawji, dañuy dem ci beneen masala, mooy takk doon sa jabari baay. Doon sa jabari baay moom tamit lu xaraam la, waaye doon na am balaa masala mii di ñëw. Mooy nit ki bu baayam faatuwaan, bu ko neexee mu tànn séet bi takk ko. Waaw, bu ko neexee, ku dul yaayam rek mën na koo takk ci jabar yi. Te itam bu ko daan doon forcé lay nekk, sama baay dee na, ni ma doon nee dàllam yéeg mbuba mi laa lay doon nee de, doo dem de, maa laa amee ci kër gi takk la de, bàyyi foos. Waaw, kon ci jaahiliya daf doon am, waaye mbir ma fam tojee mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn waay, baayam, papaam faatu, bàyyi fi nag séet bu ndaw, séet boo xam ne xale la. Waaw, moom mu dem ci séet ba ne daf koy takk. Ngor nag jiitu na fi islaam. Am na ñoo xam ne ñoom naka jekk dañ am ngor. Jigéen ji ne ko: gis nga man, dee dee moo ma gënal ma sëy ak yow, sëy ak sa baay, sëy ak yow du ma ko def. Mu ne ko: maa la moom, dama lay forcer. Waaw, xale bu ndaw nga, dama lay takk. Su ma baay dee na, dama lay takk. Mu ne ko: xanaa ma dee, doo ma takk de. Kiis ba yegg ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Aaya bi wàcc, dal di ko xaaye ne: waaye yéen a dof, ba leen takkati seen jabari bàyyi. Waaw, loolu bàkkaar la, booba la xaraam. Borom bi tabaraka wa taala ne: wala tankihoo, ba leen takk yéen góor ñi, maa nakaha, ka mos na koo denc, abaakum, seen bàyyi. Ku sa baay mos a denc, bul ko takk. Xel sax nanguwut ko de balaa islam, waaye nag ndof ak doomu aadama mën na faa yegg, ndax gis nañ ku feebar bay sëy ak doomam, feebar dana egg foofu. Mbiri góor ak jigéen daanaka am na ci ñoo xam ne feebar lañ ci amee, seen xarisa bi feebar la. Waaw, bañuñ xar, bañuñ nag, bañuñ sëy ak xaj, bañuñ sëy ak doom, bañuñ sëy ak dof bi ci mbedd mi. Ñoom ñàkk rek la ñuy bañ. Am na ci góor ñi toll foofu. Sama borom ne: wala tankiwoo, ba leen takk, maa nakaaka, mos na koo takk, abaakum, seeni baay, mina nisaay, ci soxna yi, illaa maa qad salafa, xanaa la jiitu woon rek, te loola paase na. Waaw, innahu, naka takk sa jabari baay, kaana, nekk na, faayisatan, di lu bon, wa maqatan, di mer mu jógee ca Yàlla, wa saa sabilan, te ñaaw na ci yoon. Ngor sax bëggut ko, ngor sax bëggut ko. Waaw, subhanallah, ngor bëggut ko. Kon takk sa jabari baaya ngoog dafa xaraam, ma ngoog dafa xaraam. Loolu mooy masala mi. Donte le ñi jiitu woon dañ ko doon def, Yàlla ne loolu bàkkaar la te danga ci am sax daan ak Yàlla. Am na 14 yoo xam ne Alquran Moom lay jàngale si nii di wax ne dafa araam. Lu tax? Dafa am benn masala bu ñëw léegi, mooy coow lu dox ci diggante doom ju bëgg a takk jabari baayam, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya wàcc di ko wax ne loolu baaxut. Léegi nag ci la far continuer ne kaay leen ma jàngal leen jigéen ñi nga xam ne dafa araam ci yéen jullit ñi ngeen takk leen. Kon ñi ngi war a compter ci 14 jigéen. Nga bank sa baaraam. 14 jigéen ñooñu ñépp dafa xaraam ci jullit ñi pour ñu takk leen. Lu nekk ci gannaaw 14 jigéen yooyu nag, koo bëgg rek mën nga koo takk. Kon boobu mooy masalaam fiqhu sëy bi nga xam ne war nañ koo jàng si léegi. Ki ci njëkk jàng nañ ko mooy sa jabari baay. Wala tankihu ma naka abaakum, mooy nit ki takk jabari baayam. Mu continue. Hurimat xaraamaleef na aleykum ci yéen jullit ñi ummahatakum, ngeen takk seeni ndey. Takk sa ndey moom du bëri lu muy am, waaye daan na am. Islam am na ci xeet yoo xam ne balaa islam di ñëw, am na ci ñoo xam ne seen yaay la ñuy nekkat ci biir kër gi. Yaay ji di wuti jëkkër, yow doo wuti jabar. Ndox yeggoon na fa. Hurimat aleykum ummahatukum. Ndaxam sa yaay jiñ lay aaya duut sax sa yaay dëgg-dëggal ji la jur moom, boobu moom xëy na xel nanguwut ko, xaraam na la, xel nanguwut ko, waaye nag yaayam ak yaayi yaayam demet ñëpp lay xaraam. Wa bannaatukum, ak seeni doom. Waxoon naa ko léegi ne nit dana feebar ba sëy ak doomam, sa doom daf la xaraam, doomi sa doom daf la xaraam, mooy sa sët, doomi doomam daf la xaraam, doomi koko daf la xaraam ila abad. Waaw. Wa axawaatukum, ak seeni mbokk, mooy sa mag yu jigéen ak sa rakk yu jigéen dañ la xaraam. Moo xam baay rek nga bokk ak ñoom, wala ndey ak baay nga bokk ak ñoom, wala ndey nga bokk ak ñoom, dañ la xaraam. Wa hammaatukum, ak seeni bàjjan. Seeni bàjjan dañ leen xaraam de, waaye nag doomi sa bàjjan moom xaraamut. Saalum moom lañ gën a taamu sax, waaye bàjjan ji xaraam na la. Bàjjan mooy kan? Mooy ku bokk ak baay, ndey ak baay, wala ñu bokk ak mu bokk ak baay baay, kooku bàjjan la, daf la xaraam de. Waaye doomam nag mën nga ko takk. Wa xaalaatukum, ak seen tant yi, mooy yaayu ndaw yi. Kan mooy tant? Mooy jigéen ji bokk ak sa yaay baay, sa bokk ak sa yaay ndey ak baay, wala mu bokk ak sa yaay yaay, kooku mooy tant. Dégg nga? Wala ñu bokk ndey ak baay, jigéen jooju def la xaraam. Wa bannaatul aqi, ak doomi doom ju jigéen ji jógee ci mag ju góor wala rakk ju góor. Sa mag ju góor, sa mag ju góor wala sa rakk ju góor, doomam bu jigéen daf la xaraam. Moo xam ndey ak baay ngeen bokk wala baay rek ngeen bokk. Wa banaatul uxti, ak doom ju jigéen ju jógee ci sa mag ju jigéen wala sa rakk ju jigéen. Sa mag ju jigéen wala sa rakk ju jigéen, doomam ju jigéen daf la xaraam. Moo xam baay ngeen bokk wala ndey ak baay ngeen bokk. Wa ummahatukum, ak seen yaay yi, allati yaay yi nga xam ne ardahnakum, nampal nañ leen. Yaay ji nga xam ne daf la nampal ci diiram 2 at yi nga xam ne feragu la, képp ku la ci nampal rek mujj na xaraam, dañ koy konte yaay. Waaye waxuñ namp goo xam ne booba fer nga de. Wa axawaatukum, ak seeni mbokk, mooy mag ak rakk yu jigéen yoo xam ne min radaatin ñi ngi jógee ci nampaale. Ndaw soosu xaraam moon la ngir da nga nampoon ca weenam wa, doomam yu jigéen ya xaraam nañ la. Wa ummahaatu nisaayikum, ak seen goro yi, mooy seen yaayi jabar yi. Nit ki bu la mayee jabar rek xaraam na la, mënatu la koo takk de. Fañ doon takkee sëy ba ca jàkka ja, fala la yaay ja xaraamee. Même bu fekkee bi nga takk doom ji sëyul ak moom, waaye danga ko takk rek Gannaaw ko ngeen tàqale ko te gisewu leen ca lal ba, yaay ja xaraam na la, doo ko ma doo maatee takk yaayam te mooy sa goro. War a bàyyi bukum ak seen doomi jille yi, allati doom yi nga xam ne fi hujoorikum nekk na ci seen kaaraange, mooy ñi nga xam ne ñi ci kër gi ngeen di leen yar te sa jabar daf ko fi isiwaale, kooku itam xaraam na la de, manoo koo booleeg yaayam, te boo fasee yaay ji doo ko mën a takk de. Waaw, doomi jille yi min nisaayikum yu jógee ci seen jabar yi, allati jabar yi nga xam ne daqaltum tëdd ngeen bihin na ak ñoom. Jabar ji nga tëddal nag laa wax, waaye boo takkee jigéen jeeg la mu am doom, waaye sonn leen a gisee ca lal ba, bu ngeen tàqale ko boo jotee ci doom ji bu la neexee takk ko de. Saalum moom duñ ko nangu. Waaw, waaye dagan na de, takkoon nga yaay ji sonn leen a gisee ca lal ba, su boobaa tàqale ko ngeen, waaye am na doomam joo xam ne gis nga ko bëgg ko, islam may na la nga takk ko de. Ma ne Saalum duñ ko nangu. Waaw, gis nga ñaari masala yi dañoo dend waaye dañ utee. Gis nga goro bi mu ngi la xaraamee ba nga takkee doom ji, konte wuñ ci sëy ngeen wala sëyu leen, moom daal takk nga ko rek, soo ko fasee sax yaay ji xaraam na la, gis nga ko ca lal ba wala gisewu leen ca lal ba. Waaye nag doom moom balaam lay araam dafa fekk nga sëy ak yaay. Boo takkee yaay ba pare bu ngeen tàqale ko te gisewu leen ca lal ba, doom ji xaraamul la de, mën nga ko takk de. Waaye boo xasee ba sëy ak yaay ja ca lal ba, même bu dee benn yoon rek, boo xamee yaay ja rek ca la doom di mujj araam nag. Boo tàqale ko yaay dootoo mën a takk doom. Ñaari masala yi noonu lañ utee, fiqhu bu doy waar la, il faut ñu bàyyi ko xel. Moo tax borom bi ne boo déggee mu aaye wa ummahaatu nisaayikum, seen goro yi xaraam na ci yéen ba ngeen takkee doom ya, wa rabaibukum ak seen doomi jille yi yu jigéen yi, ki nga xam ne sa jabar daf ko fi isiwaale, allati ya nga xam ne fi hujoorikum nekk na ci seen ak yarluwaay, xaraam nañ leen. Min nisaayikum doom yi nga xam ne jógee nañ ci seen jabar yi, allati jabar yi nga xam ne daqaltum bihin na tëdd ngeen ak ñoom ca lal ba, loolu mooy sarta bi de, dégg nga. Waaye fa in lam takkoonoo ndéem nekku leen yéen góor ñi, daqaltum di tëdd di tëdd di tëdd bihin na ak ñoom, bu fekkee tëddagul ak moom, maanaam takk nga ko waaye tëddagul ak moom, dégg nga, fala junnaa amu leen bakkaar wala déet bakkaar aleykum da leen war ci ngeen fase yaay ja takk doom ja. Feneen laay amee waaye du Saalum de, tàqale ko yaay takk doom. Waaw, fa in lam takkoonoo ndem nekku leen yéen góor ñi, daqaltum di tëdd bihin na ak jabar yi, takk ngeen ko mu am doom ju jiitle waaye tëddagul ak moom, mooy xamagula ko, fala junaa déet bakkaar aleykum da leen war ci ngeen takk doom ja de, ci gannaaw bu ngeen tàqale ko yaay ja. Wa halaa'ilu abnaa'ikum ak seen jabari doom yi, sa jabari doom xaraam na la, sa doom bu góor bi ci kër gi takk na jabar tàqale ko naag moom, yow baayam mënatu la ko takk de. Waaye nag allasi jabari doom yi nga xam ne min aslaabikum jógee nañ ci seen ndigg, doom yi ngeen jur laa wax de. Waaw, waxuma doom joo xam ne yaa ko yar rek mu ci kër gi mu naan diwee suma baay, diwee suma baay. Waaw, baayama la ko joxoon ba mu nekkee xale, wala yaa ko yar waaye juróo ko. Kooku bu takkee jabar tàqale ko moom, ngor mayul la nga takk ko de, waaye islam daganal na ko. Loolu ab yonentu moom jagleel nañ ko ko. Ab yonentu lu ko neex lay def, lu mu jëlee ci Yàlla rek def ko. Moom lim mënta def rek mooy lu mu defee ci bànneexi bakkanam, waaye lu ko Yàlla sant mën na koo def. Seynabu bintu Jahsin, bi ko Yàlla, bi ko yonentu Yàlla Muhammad mayee Seydu, biñ demee ba ca kanam ñi gis ne ñoom seen sëy bi bëggantewuñ, biñ tàqale ko yonentu Yàlla Muhammad dafa takk Seynabu bintu Jahsin, te Seydu yonentu Yàlla Muhammad a ko yar. Moo tax bi mu laa wax ne waxa laayilu abnaayikum, seen jabari doom yi, mu ne allasi min aslaabikum, doom yi nga xam ne yéen leen jur laa wax. Waaye doom joo xam ne da nga koo yar rek, waaw, da nga koo yar rek, dëgg la baayam nga, ndax baay la laa wax wala yow la xam yu mel noonu yëpp baax na, waaye du tax nag xaraam nekk fa. Xanaa da ngaa wax ne kay du ma ko takk, du ma takk jabaram gannaaw bu mu fi jógee wala bu ko fasee, ndax ngor gi, ndax maa ko yar, ndax baayam laa, waaye fekk islam moom xaraamalul la ko. Islam moom jabari doom bi mu araamal mooy doom ji nga jur ci sa ndigg, doom jooju moom xaraam na la pour nga takk ko. Waaw. Wa halaayilu abnaayikum Ak seen jabari doom yi, allazi jabari doom yi nga xam ne min aslaabikum ñu ngi jógee ci seen ndigg, yooyu moom araam na leen de. Wa an tajma'u, xaraam na ngeen boole bayna uxtayni diggante ñaari, dégg nga, mbokk yu jigéen, ngeen boole leen ci benn bu mag sëy, mag ak rakk. Waaw, mag ak rakk wala séex lañ, ñaari jigéen lañ, yow genn góor nga takk leen ñi dajee di wujjee, dafa xaraam. Liñ la may daal mooy takk nga mag ji, danga ko fase wala dafa dee, nga dem takk rakk ji, fekk fekkante wuñ fa. Waaw, waaye wa an tajma'u bayna uxtayni mooy nga boole leen ñoom ñaar, ñu bokk benn baay wala ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn ndey, nga boole leen ci benn buum ak sëy ñiy wujjee, loolu dafa xaraam. Waaye xaraamun nag kenn ci ñoom taq nga tàqale koog moom nga dem takk ka ca des, loolu dara nekkut ci, su fekkee kay famille bi nangul nañ la ko. Waaw, léeg-léeg nga gis nit ñu baax may la jabar mu dee, ñi mayaat la. Yonent Yàlla ma sunna la, yonent Yàlla ma defoon na ko Usmaan ba mu ko mayee Roqiya, Roqiya faatu, daf ko may Ummu Kalsum, te na ko suma amaatoon yeneen doom ba 100 sax dinaa la ko may. Waaw, xaraamun nag ci ñaar ñi bokk baay ñu dem takk ñaar ñi bokk ndey ak baay, dara nekkut ci, maanaam kii mag ak rakk lañ góor, mag ji dem takk mag ja, rakk ji takk rakk ji, loolu dara nekkut ci. Wujju peccargo bi waxuñ ko de, wujju peccargo ñoom ñaari wujj yooyu mën nañu bokk ndey ak baay, dara nekkut ci. Wujj yiñ bañ mooy benn buum, benn buum ci benn jëkkër ñi fekkante. Masala mi il faut ngeen bàyyi ko xel. Borom bi ne wa an tajma ak ba ngeen booleet, wa an tajma ak ba ngeen booleet yéen góor ñi, bay na uxtayni ci diggante ñaari jigéen yu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, ngeen boole leen ci benn buum ak sëy, loolu dafa xaraam de. Illaa ma qad salafa, ndere ña ko doon def ci lu jiitu de. Inna laa naka Yàlla kaana mosu moo dëñ xafooran di jéggalekat, rahiman di yërëm hakoon jullit de. Waaw, gis ngeen ko jigéen ñi konte ngi noonu nga xam ne dañoo araam pour góor ñi takk leen. Benn jigéen a ci des mooy wal muhsanaatu ca bopp hisib ba, mooy jigéen ji nga xam ne dafa am jëkkër ku nekk ci buum, fekk setagut ci buum nga xaraam na keneen di ko takk. Ñu firiwaat ko te jeexal. Borom bi ne wala tankihu ba leen takk maa nakaaka mos na ko takk abaakum seeni baay mina nisaa ci jigéen ñi ilaa maa qad salafa ndere la jiitu woon. Innahu naka takk sa jabari baay kaana nekk na faayisatan dellu ñaaw wa maqtan tey mer am sànji wa jógee fa Yàlla wa saa sabil di yoon wu sabilan di yoon wu ñaaw wa saa ñaaw na sabilan ci yoon de. Hurimat xaraamaleef na aleykum ci yéen jullit ñi ummaatakum seeni yaay yi ak yaayam ak yaayam ba ca kaw wa banaatukum ak seeni doom yu jigéen ak doomam doomam ak doomam ba mu suufe wa axawaatukum ak seen mag wala seen rakk yu jigéen xaraam na leen ak dégg nga wa ammaatukum ak seeni bàjjan wa xaalaatukum ak seen yaayu ndaw wa banaatul aqi ak seen doom yi jógee ci seen mag yu góor, seen doomi jigéen yi jógee ci seen mag yu góor wala rakk yu góor wa banaatul uxti ak seen doomi jigéen yi jógee ci dégg nga mag ju dégg nga mag ju jigéen wala rakk ju jigéen wa ummahatukum ak seen yaay yi alati yaay yi nga xam ne arda'nakum nampal nañ leen wa axawaatukum ak seeni dégg nga mbokk mina radaati yu tukkee ci nampaale de. Dégg nga mooy ñi ngeen bokkan namp ci benn jigéen donte jigéen ba jurul la ci ñaari xat yi nga war a namp de. Wa ummahatu nisaayikum ak seen goro yi mooy seen yaayi jabar wa rabaa'ibukum ak seen doomi jiitle allati doom yi nga xam ne fii joorikum ñi ngi ci seen yarluwaay min nisaayikum tukkee ci seen soxna yi allati soxna yi nga xam ne daqaltum xaraf ngeen bii na ak ñoom de. Fa in lam takkono ndem nekku leen daqaltum di tëdd bii na ak ñoom falaa junaaha déet bakkaar aleykum di leen war wa halaayul abnaayikum ak seen jabari doom yi allati doom yi jabari dégg nga doom yi nga xam ne min aslaabikum jógee nañ ci seen digg yéen a leen jur waan taj moo ak ngeen boole bay na uxtayni diggante ñaari mbokk diggante mag ak rakk yu jigéen ngeen boole leen ci benn bu mag sëy loolu dafa xaraam de. Illaa ma qad salafa ndere la jiitu woon na ku ko defoon balaa lislaam baalal nañ la. Inna laa naka Yàlla kaana mosumoo dañ xafooran di jéggale koon rey man di yërëmaa koon jullit. Sadaqallahu alazim wa balaga rasuluhu nabil Mustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Mbokki jullit yi, mbir maa ngoog